Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Gaston Mbengue ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, mu doon ab promoteur ak benn mbër. Waaye nag jamono ji morso ngi xeeñ ci ñoom ñaar, liy xeeñ nag neexul dara, ndaxte ki nga xamante ni mooy Gaston Mbengue moom nag génnoon na fi attaqué kii di Ama Baldé, naan ko rek su fekkee dafa xiif na ñëw rek mu jox ko xaalis. Loolu sax moo yëngal doomu Falaye Baldé boobee, borom Pikine, ki nga xamante ni mooy dafa waroon bëree ak Modou Xarañ Lo, waaye nag combat ba dafa yàqu. Moom Ama Baldé tontu na kii di Gaston Mbengue, nee na nag jarul woon sax muy tontu, wala sax ñoom yarewuñ ko rek muy tontu, ña waroon wax si wax ji comme rek yëkkatiwuñ kàddu rek wax si. Moom Ama Baldé dafa jàppoon ne rek dina si wax, waaye nag Ama Baldé waxoon na nag kii di Gaston Mbengue ginnaaw nag kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko teg ko si ndoddalam moom Ama Baldé. Loolee sax moo yëngal yaram bi ba mu tontu jàkkaarloog presse bi, wax li nga xamante ni moo ko sekkaloon ak Gaston Production. Nee na nag moom Ama Baldé, Gaston rek am na benn combat boo xamante ni da koo tëgg ba pare, waaye nag xaalisam ba léegi dafa des ci Gaston, te moom boobu ba léegi nag demul laajte Gaston dërëm pour mu delloo ko ko. Lu tolloo ko 10 millions rek la ko Gaston Mbengue yoreel. Moom Ama Baldé nee na nag combat boobu ba léegi moom Gaston fay ko xaalis bi, si la Ama décidé rek dem baal ko li nga xamante ni mooy xaalis boobu nga xamante ni Gaston Mbengue da ko ko waroon jox ginnaaw ba mu paree combat boobu. Waaye nag moom limul combat ban la, waaye nag moom Ama Baldé dafa mel ni kat moom Gaston Mbengue mu ngi génnaat si beneen boor rek, ne moom làmmiñam desul si poosam, mu ngi tontu Ama Baldé. Nee na nag ki di Ama Baldé dafa baax rek di wax, waaye amul benn dërëm boo xamante ni yoroon na ko. Nee na nag moom Gaston Mbengue, combat boobu Ama Baldé di wax rek, nee na nag ba combat bi jeexee rek dafa jël xaalisam ba mu mat sëkk jox ko ki nga xamante ni mooy Ama Baldé si kanamu kii di manager am. Waaye nag loolee nag ku ñu si mën a leeral nekkul kenn ku dul manager Ama Baldé. Est-ce que Gaston dafa jël xaalis boobee jox ko kii di Ama Baldé si kanamu manager am, wala sax Gaston dafa jël xaalis bi jox ko manager am, manager bi bañ a jox Ama Baldé? Waaye nag lu si mënti am, moom Ama Baldé dafa jàpp ni kat Gaston Mbengue rek yoroon na ko 10 millions de francs CFA ginnaaw ba mu ko tëggalee combat war koo jox reliquat am. Reliquat boobu Gaston Mbengue yi tontu na si, nee na reliquat boobu jox na ko Ama ba mu mat sëkk. Moom Gaston Mbengue nee na amul benn dërëm boo xamante ni mu ngi si poosam te mu yoral ko kii di Ama Baldé.